Mbokk yi ak xarit yi, Premier ministre nuyu na ndaw ñi, nuyu na patriote yi, sant na leen. Ñu déglu ko li nga xamante ni bi delloo na ko ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo waral ñu nekk fi ñu nekk. Je vous en prie.
Ici, m'incliner et rendre hommage à tous les patriotes de ce pays. Je voudrais leur rendre hommage. Qui se sont battus pour qu'on en arrive à ça. Ce n'est pas gratuit. Je veux leur rendre un hommage et leur dire qu'ils doivent être fiers de ce qu'ils ont accompli. Patriotes yépp laa wax nag, ñi ne woon ci réseau yi, ñi ne woon ci mbedd mi, ñi ne woon ñi doon génne seen poche, li taxoon ñuy xeex, amoon yaqin ni réew mi ci guuta lañ ko dugal. Loolu la ñu gis tey, moo tax war nañu am fierté. C'est ça le patriotisme, c'est ça aimer son pays.
Boo xam ni nekkoon nga ci terrain bi, moo xam ki nekk ci réseaux sociaux yi, moo xam ki doon génne xaalisam di ko def ci projet bi, moo xam ñi ci blessé, ñi ci ñàkk seen bakk, ñi xeex, ñooñu ñëpp tënk na leen ci ngërmande gim leen gërëm. Ousmane Sonko dafa soppi ni politique doon doxee, parce que dañuy doon wax ni politicien oto bu paan la, boo ko poussé ba mu dem rek jeex na. Ñëpp àndandoo di kañ loolu, di wax loolu. Mais defe naa ni depuis quelque temps nit ñi war nañu gën a soppi gis-gis ak tamit joxaat beneen image ñi nga xamante ni bii ñooy les hommes politiques. Ngërmande gi ngërmande gu amul àpp la, goo xam ni gërëm na ko ndaw ñi. Ndaw ñi nag gañe ngeen bataille, mais gañe gu leen guerre. Gañe ngeen bataille, mais gañe gu leen guerre bi, parce que ñi ngeen taan ba tër leen, yéen ñooñu lañ yaakaar ni mën nañ leen a naxaat ba jaaraat si yéen, ba yegg si waat fi ngeen leen doon xeexee. Loolu mooy li nga xamante ni bi ñoom moom lañ gëm. Loolu nag gëm naa ni du am, parce que lu tax ma gëm ni du am, dama jàpp ni gëm naa ni yéen ndaw ñi, gëm naa ni patriotes yi ak nu mu mën a toll ak fu mu mën a ne, gëm naa ni li nga xamante ni bi xeex nañ ko ba yegsi, gëm nañ ni saa soo xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko ak son gouvernement, fu ñu gestoo dinañ leen gis seen ginnaaw. Loolu rek mooy li nga xamante ni bi actuellement moom la leen premier ministre di demander, loolu mooy li leen président di demander. Nañu fexe ngalla yéen ñi ñu teg fii ba bu ñu gestoo gis leen, parce que nag sunu ndam mooy seen ndam, sunu gàcce mooy seen gàcce. Lii lañ ñu wax, ndam li ndam lu ñuy bokk la, ñu xam ne ndamal réew mi la, du ndamal premier ministre Ousmane Sonko, du ndamu président Diomaye, ndamal askan wi la. Askan wi nag ñoom ñoo war a àndandoo ngir génne Sénégal ci guute gi mu ne. Lenn rek foofu rek la leen premier ministre di woo, na ngalawaay sénégalais yi, ngalla ndaw ñi, ngalla patriote yi, bu leen déglu kenn kuy jéem a yàq seenum xel ak di leen jéem a orienté. Ñu bari seen bopp rek lañ fi nekkal. Ku wàcc gaal gi nañ la ñaanal, xam ne wàcc nga, waaye bu mu tax kenn taxaw ne day wàcc gaal gi, bu kenn nangu loolu. Loolu mooy li nga xam ni Ci le premier ministre woote, ci le président de la république woote, te jàpp naa ne ndaw ñi dégg nañ ko. Parce que depuis démb ba nëga ni bu ma xoolee internet bi sama xol day sedd, damay yëg ni ndaw ñi ku jàpp ni mën nga leen a nax. Li président Diomaye waxoon rek digganteem ak le premier ministre Ousmane Sonko, kuy ci jéem a nekk di yaakaare yàq di nga fa yàgg lool ba maxe fa. Waaye gëm naa ni diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak ndaw ñi, gëm naa ni Pastef ak xale yeeg patriote yi, kuy jéem a yàq seen diggante di nga fa maxe. Ànd rek defar réew mi, ñu ne ñii ñoo xeex ñoo defar réew mi, loolu rek. Leneen duma ko tudd parce que defar rek mooy li mën a nekk te defar ay nekk incha allah. Mbokk yi ak xarit yi, rupture am na, coppiku dëggantaan am na. Lu tax ku ne umpalewul ni démb même député yi sax ñi nga xamante ni bi ñooy majorité doon nañ leen joxaat pour ñoom minorité bi ñu am ñeneen ñoo xam ne dinañ wax, ñoom ñu di ko xëccoo seen biir ba mujj gi mbir ya naax saay. Cheikh Bara Ndiaye wax na benn wax, ñu déglu ko, je vous en prie, soog a dellusi, je vous en prie.
Waaw, xam naa député nag Aïssata kilifa la, xëy na dafa tukki, dégg naa dafa tukki, mais bi ma ñëwee moom laa njëkk a laajte, dafa tukki. Abdou Mbow tamit xaw ma ci lu mu nekk, mais Abdou Mbow ku bëgg assemblée nationale la, ku bëgg ku sawar ci débat Sonko la, xam naa dafa ñàkkul dafa jàpp rek wala mu tukki. Mais en tout cas daal li am solo mooy lii lu ñu war di def la. Te man damay demander El Malick Ndiaye ak suñu président groupe parlementaire Ayib Daffé, suñu fii ñëwaat, même bu fekkee dañuy changer règlement intérieur bi, ñu def ko 5-5 wala ñu def ko opposition bi gën a bëri, gën a bëri luñ ñu wax ñun. Ñu gën a bëri, donte ñun ñoo leen gën a bëri, mais ñu dagg ci suñuy parole jox leen. Parce que ministre, premier ministre bi toog, dëgg la ki koy laaj te farag moom baax na, mais ki jàkkaarloog moom di ko laaj dafa mel ne sax booy xool tontu yi gën a saf gën a baax, maanaam mooy bi opposition bi jëlee kàddu Sonko di tontu ci lay gën a ñëw ka bu ko mbokkal kaa laajee.
Noo jàngatee également le fait que ñoom par exemple deux députés yi nga xam ne bëggoon nañ leen ko dollil, ñu lànk, ñu rejeté ko parce que nee nañ niñ ko defee moom moo leen neexul.
Non, du niñ ko defee moo leen neexul, dañoo jubóowul, dañ ko doon xëccoo. Loolu mooy seen problème. Opposition bi dañoo jubóowul, dañoo jubóowul ci dara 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 dara. Même poste loolu noonu boo leen joxee benn avantage, au lieu ñu xam ne lii seen avantage la, déedéet, dañ koy nekk di ko xëccoo ba mujj yàgg yow mi leen ko joxoon nga jëlaat. Voilà, loolu moo tax ñu lii ko, mais nag du ñun ñoo leen ko jox, du après ñu nanguwaat ko, ñoom ñoo jubóowul seen biir. Voilà, wasalaam.
Waaw, kàddu yi mooy Cheikh Bara yëkkati, muy kàddu yoo xamante ne bi kàddu yu am solo la ci li nga xamante ni bi wax na ko. Maanaam loolu intention bi rek mooy li ma tax may wax, maanaam le fait que waa député majorité waxee nii, loolu lañ farulutoon di dégg. Donte nag en politique nag dafa am leneen loo xamante ni bi dafay jouer, parce que ñi ëppale faawu ñooy ëppale ci lépp, c'est parce que ñoo ëppale. Loolu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li ne. Question yi nga xamante ni bi mooy yi premier ministre tontu, man jàpp naa ni tontu yi nga xamante ni bi mooy tontu yu saf ba Cheikh Bara bëgg nañu saf, mais ton ñooñu nekkuñu woon ci débat technique, déedéet, nekkuñu woon ci loolu. Boo seetee ci liñ leen tontu, ñoom ñooñu ñëpp nekkul ci ay débat technique lañ nekkoon, mais dañu xaabaabal ne ci yoo xamante ni bii tey demeewu ni, maanaam bi ñu waxee ba pare dañ leen a weddi seeni wax. Boo seetee am na ñoo xamante ni bi ñu ngi nekk ci majorité bi di poser ay questions yoo xamante ni bi question yu am solo la, yoo xamante ni bi tey danga naan sax ñii xanaa nekkuñu ci majorité bi, parce que am na question yoo xamante ni bi moom la ñuy laaj. Gis naa fa ndaw soosu nga xamante ni bi posé na question ci wàllu sécurité, jafe-jafe askan wi nga xamante ni bi moom la ñuy dund dëggantaan, parce que ay question d'actualité lañ wax, nga xamante ni bi insécurité bi Sàcc jur gi nga xam ne interpellé nañ ki nga xamante ni kii mooy ministre de l'intérieur, laaj ko. Yooyu mooy yi nga xamante ni bii daanaka ma ko ma seetee ñële, daanaka ay questions yi dàggasante rek la ñuy faral di indi. Man gëwma ni ñooñu seeni question pertinent, mais nag yaatal comme li nga xamante ni bi moom la wax, kenn du bañ pareen saay lu ni mel, parce que defaraat, parce que li fi nekkoon ñu bari daan nañ ko ŋàññ. Am na ay jamono ñu bëggoon lu mel noonu gën a am, pourtant ay député yoo xamante ni bi ay, parce que loolu li tax muy garaaw, su fekkente ni bi ay député xuusma ñàpp rek ñooy ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo fa ëpp, ñoom ñooy majorité, bu boobaa musiba lay doon. Li tax fi mu toll nii mu am njariñ, li tax yëf yi am njariñ mooy député yi nga xamante ni ñooy majorité du ñu xuusmaa ñàpp. Mais ëllëg si biir bis bu ñu juumoon ba fal ay xuusmaa ñàpp, bu boobaa ba noppi ñu ëpp lu ñuy wax, bu boobaa day doon katas. Boo tax loolu Cheikh Bara wax mérité na xalaat, xoolaat nakal ban format lañ koy defee ñoom ca Assemblée nationale. Interpellé nag ki nga xamante ni mooy le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Defe naa ni incha allah rabbi ñoom gëwma ni dinañ bañ lu ni mel, parce que lépp luy avancer démocratie ak lépp loo xamante ni dina gën a dundal champ politique bi, defe naa ni ñoom duñu ko bañ.